Ci l'affaire Cheikh Oumar Diagne, parce que gis nañu tey Colicode di kuréel gi nga xamante ni moom la ñu taxawal ngir ñu daal di koy indil soutien ngir ñu libérer ko. Def nañ conférence de presse ngir wax ci situation bi ñuy wax ni arbitrairement lañ ko jàppee, donte plainte la bu jógee ci Djibril War, député à l'Assemblée nationale, moo ko fa dugal. Doon ko tuumaal nag ci wàllum PGA. Tey nag leneen gën na yokk ci xar mi karaw, parce que dignitaire mouride yi bind nañu plainte yóbbu ko ca kon loxo yi dikk ngir quand même moom itam ñu koy clamé daf leen tooñ. Alors tey jàppoo ni ndax situation bi gënul compliqué ci Cheikh Oumar?
Waaw, Cheikh Oumar daal, li ñu mën a xam, li mat a constater avant tout, mooy lobby góor jigéen, lobby pro góor jigéen yi. Ñi nga xam dañ jàppale góor jigéen ñoo ko attaqué ba téye ko foofu nga xam ni donc ci loxo maanaam pro góor jigéen ñoo ko fa dëj. Problème am bi ko yóbbu foofu mu ne ak pro góor jigéen yi la, ñi nga xam ne ñoom nëbbuwuñu ni képp kuy xeex góor jigéen seen noonu la, waaye képp tamit dañuy taxaw taxaw yu temm pour tamit xeexal leen. Léegi ki nga injustice bu mag nag ci lañ ko téye, parce que lañ ko téye, Djibril War moo njëkk a génn. Djibril War mu nga xam moo porté plainte ni Cheikh Omar dafa am lu mu ko wax ak diffamation kii, moo njëkk a génn ci seen ay naataango, ci ñaari chaîne, ci seen ay naataango, ni fa waa Ànd Sàmm Jikko Yi ay dafa am ay jihadiste, comprendre nga, ay jihadiste lañu, ay lobby ñoo leen di financé. Ni nañu sax am na ci ñoo xam ni du ñàkk dañ leen tëdde woon ba ñuy nekk ndaw. Boo xoolee seen xar kanam yi sax da nga ciy gis mbirum góor jigéen. Yooyu yëpp di accusation yu grave, yu gën a grave yu mu wax officiellement ci ay chaîne, te bind nañu plainte.
Djibril War
D'accord.
Waa Ànd Sàmm Jikko Yi bind nañ plainte contre Djibril War, plainte massive boo xam dañ koy déposé. Yooyu moo gën a grave foofu. Maanaam Cheikh Oumar mën nañ ni dafa riposté. Ba mu waxee yooyu ci la génn nii kii li tax muy wax lii, c'est que dafa bokk ci PGA. PGA nag, état weddiwul ni ci la bokk, état weddiwul ni PGA nga xam ni Global Plan for Action xam pour daganal ngóor jigéen ci àddina bi, jaare ko ci parlementaires yi. Sunu état sénégalais da cee souscrire.
Mais justement foofu noonu, tey bu ñu dégloo ancien parlementaire bi Moustapha Diakhaté, la mu wax moo di PGA mënuñu quand même, même bu dee Djibril War ma nga fa, bépp dëkk ñoom ci biir PGA boobu dañuy nekk tënku ci assemblée, parce que PGA du kese ngir autoriser wàllum góor jigéen, parce que dañuy xeex ngir jàngum xale yi gën a ñoŋ, entre autres points yoo xamante ni tënku na ci PGA boobu noonu. Sànq wax na ko ci ay
Waaw, mais xam nga am na ci.
En tant que ancien parlementaire.
Bëri na convention internationale yoo xam bañ koy signé, ku mel Nigéria da ciy gis benn tomb bañ du ci dugg, ku mel ni Arabie Saoudite yooyu plan programme yu bëri da cee dekk da koo bañ. Chine gii programme yooyu am na ci yoo xam da koo bañ, Russie da koo bañ. Donc buñ ni ñëpp dañ cee souscrire, am na ci ñoom dañuy xool point par point. Buñ la indilee 10 point, am na ci boo xam ne dafa safaanoo complètement ak sa diine, muy jàppale ngóor jigéen. Yeneen point yi la muy am am njëriñ da nga koy bax. Tey ji yow bu ma la indiloon siwo soow tegal la ko fii, jël kuddu deret la mu tuuti tuuti, bu ma ko ci dugalee yëngal soow bi doo ko naan.
Est-ce que accusation yi nag du foofu la jugee, sëñ Adama, le fait que PGA am na ay points yu wuute yi nekk ci biir yu tënk foofu, député ya fa ne ñu tànn ci benn ba jaaree fa accuser ci Djibril
Mais ñoom weddiwuñu PGA ci bokk na ci point yi, am na ci boo xam dafa war a sensibiliser nit ñi ak parlementaires yi pour ñu jàppale loi yu jàppale góor jigéen ci dëkk bi. Loolu kenn mënu ko weddi, document yaa ngi fi te ñoom jéemuñu ko weddi. Donc je pense que ni liñ ko téye foofu c'est arbitraire, parce que moom Djibril War wax nañu lu gën a grave loolu. Donc moom ci boppam kon bu dee diffamation rek la, moom waroon nañ ko téye pour diffamation contre Ànd Sàmm Jikko Yi. Léegi nag ñun ñu ngi dugal plainte bi pour seet ndax fii dëkku yoon la. Bu dee dëkku yoon la dinañ ko xam, bu dul dëkku yoon it, bu dee dëkk justice xaw ma à deux vitesses, mais justice à 2000 vitesses la fii. Dégg nga, loolu tamit dinañ ko xam ci suñu plainte bi ñuy dugal, ndax ñun accusation yi mu def jëmale ko ci membre Ànd Sàmm Jikko Yi moo gën a grave junni yoon li ma wax ni Cheikh Omar Diagne wax na ko ko.
Ah, beneen daal, beneen bu bokkut ak Cheikh, beneen plainte boo xam te ni c'est pour yéen setal seen bopp ci accusation yu mu teg si yéen.
C'est ça, parce que accusation diffamation yu grave grave la, parce que tamit am na loo xam ni boo ko waxee tey jii.
Ba ñuy def ñoom, ba ñuy téye Cheikh Omar, ci saa si waroon nañ en même temps téye Djibril War, parce que la muy reproché Cheikh Omar, moom def na ko te moo ko njëkk def en plus. Parce que maa ngi lay signaler ni, xam nga, 20 février bi la Ànd Sàmm Jikko Yi mujjee mobilisé. 23 mai bu njëkk ba, Ànd Sàmm Jikko Yi ci la njëkk a mobilisé. Ba ñu mobilisé journée xeex mbon ga, une semaine lañ ci teg. Mobilisé bi mooy rek ñun bëgguñu fi góor jigéen, bëgguñu fi mbon. Dégg nga, façon mbon yëpp nag. Contrairement ñi naan góor jigéen rek la ñuy xeex ñun, kooku da ngaa xamul histoire Ànd Sàmm Jikko Yi. Tey jii bu ma lay defal histoire Ànd Sàmm Jikko Yi, li mu xeex avant góor jigéen, loolu rek day fee doy na beneen émission.
Yooyu sax jot nañ ci ay
Waaw, loolu nag kon tey jii ba ñu ko defee 23 mai, une semaine lañ ci teg, Djibril War dem assemblée, te pourtant tudduñu ko, taasuñu ko de. Mu yekk ñu lu toll ni xeme ni maanduwuñu. Dégg nga, léegi mu ni même drapeau bi ñuy wax góor jigéen, drapeau góor di weddi drapeau góor jigéen gi daal, naan loolu couleur asamaan la, existé wul ak yooyu. Mais tey góor jigéen ci boppam ñoo ni lii mooy suñu drapeau te dañoo bëgg ñëpp sol ko. Moom tey est-ce que war naa génnaat di wax? Comprendre nga? Mais moom luy problème am ba nga xam ni boo taxawee di wax lu jëm ci góor jigéen, ci saa si mu génn riposte contre yow.
Da ngeen yaakaar dafa am leneen lu mu sekk ak ñoom wala lu mu taxawu lu bokkul ak li nga xam
Loolu en tout cas tey na xel daal.
Mais Cheikh Omar Diagne, comme ni ko Aïda waxee sànq, seen yéene mooy mu génn kaso. Mais yaakaaroon ne daana gën a métti ci moom bu ñu demee ba gis ne ay dignitaires aussi également ñu ngi teg ci ndoddam Voilà, te loolu nekk na loo xamante ni daanaka mën na ko gën a
ay dignitaires murit, waaw. ay audio, ay vidéo yooyu noonu, est-ce que gënul nar a gën a lourdal mbir
mi? Li ñu war a xam mooy Alxuraan lim ñu wax mooy seytaane rek mooy seen noonu. Oustaz Alioune Guèye Thiénaba, Yàlla na ko Yàlla yërëm, danaan wax ñëpp baax, seytaane rek a bon. Tey menace bi, comme ni ma ko waxee, mu ngi jëm ci ñëpp. Bàyyi fi xaadir ba du bàyyi tijaan, du bàyyi ibaadu, du bàyyi kenn. Menace bi jëm ci sunu famille mooy problème mu Idrissa Gana Gueye gi wane na ni am nañ menace boo xam par force dañ ko bëgg a jëmale ci ñun ñëpp. Menace boobu buñ bëggee jóg pour xeex ko, doole kenn rek da ciy néew. Ànd Sàmm Jikko Yi, mbooloo bi ñu def fédéré doole ñëpp ak résultat yi ñu ci am, wane na ni doole kenn néew na ci. Urgence bi fi mu toll mooy unir toutes les forces boo bëggee am ndam. Tey jii kon man maa ngi sàkku dignitaire murid yooyu ñu jéggal Cheikh Omar ndax ndamu lislaam. Ndax tey jii ñun war nañu boole suñu doole pour xeex noon gi nga xam ni tey lépp lu fi yeneen Yàlla ak yenent bi bàyyi, ak bépp religion ak képp lépp lu fi mag ñi bàyyi, ñoom taxaw nañu temm pour màbbal loolu. Tey sunu urgence mooy ñu boole sunu force xeex ñooñu. Te kon nañu ko jéggal, baal ko, te bu ñu nangu ku leen déconcentré ci li nga xam ni mooy di xeex bu primordial bi nga xam ni maam Borom Touba moom la yëkkati woon, mu jaral ko ñu exister exilé ko, ñu jaral ko façon coono bu ne, ñu teggal ñu teg ko ko ngir rek dëggal kàddu Yàlla gi fii ci kaw suuf. Donc loolu tamit nga xam ne mooy priorité am. Ñun ñii ñëpp ñu jóg ci. Tey nañ jël lépp luy xeex suñu biir, lu ñuy féewale, ñu muñ ko. Donte nag même bu dee dañ la tooñ, moo tax ma njëkkee ci sàkku njéggal.
Njéggal.
Parce que maam Borom Touba segam yéefar yi nga xam ne ñoo ko woon lu ne, mu jóg ba mu jógee exil, li mu njëkk a wax mooy jéggal naa leen. Te kon defe naa Cheikh Omar wanu leen wala wax leen lu toll ni un milliard jéem matu sax un milliard ci li nga xam ni moom la yéefar yi teg maam Borom Touba, wala ñu wax ko ko, wala ñu def ko ko. Te dafa taxaw jéggale ci barke loolu ko nga xam mooy seen royuwaay. Ñu ngi leen di ñaan ñu jéggal Cheikh Omar.
Ndax di ngeen si def ay jéego?
Te ñu kooku def nañ ci jéego.
Beneen jéego, parce que lii leneen la, beneen problème la ci kaw problème.
Dañoo tàyyi di ci def ay jéego, ndax buñ ci amee ndam ba loolu yëpp tegu ci suuf, combat bi continuer, ñu boole suñu force. Loolu ndamu diine la. Waaye tey jii bu ñu nekkee di féewale suñu biir, parce que tamit am na programme boo xam ni gis nga tëju Cheikh Omar bii. Pour man jàpp naa ni piège la bu ñu lobby yi tegal.
Ah bon, ci naka?
Waaw, piège ci lan? Pour ñu féewaloo. Waaw, féewaloo mooy ñenn ñi taxaw ni dañ koy jàpp, ñeneen ñi taxaw ni duñ ko jàppal. Ñun léegi ñu bàyyi fële Cheikh Omar di mbëkkante suñu biir. Ah, yaa ne duñ jàppale Cheikh Omar, kon yow lii Ah, yow yaa dañuy jàppale Cheikh Omar, kon yow lii.
Est-ce que commencé bu sax ci Ànd Sàmm Jikko Yi? Parce que gis nañu même laata moom ñu koy caabi di ko féetee ginnaaw sax, jotoon na génn te yéen a bokkoon même conviction. Ak xeex bi ngeen di xeex. Te chaque jour da ngeen di wax ni ko woon da ngeen exposé.
Génn bi moom, li mu wax leer na, mooy damay respectel Ànd Sàmm Jikko Yi seen ay position, seen combat.
Waaw, déjà loolu dara.
Ba léegi jóge, maanaam génn naa Ànd Sàmm Jikko Yi, waaye ba léegi seen sympathisant la te maa ngi am ak ñoom jàmm te jotewuma ak ñoom dara.
Ñenn ñi jàpp
Waaye nag
réussir nañ dindi ko am poids ci biir Ànd Sàmm Jikko Yi.
Non, parce que gis nga loolu du jóg, du ñoom ñoo ko réussir. C'est-à-dire ñun suñu bopp ñoo dem fàttali ko li nga xam ne mooy principe bu Ànd Sàmm Jikko Yi, mooy ñu bàyyi lépp loo xam ni daf ñu wutele te concentré wu ci li nga xam ni moo ñu boole. Te ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah moo gën a fort lépp, moo ñu boole. Nañ jël loolu ñu concentré wu ci, parce que balaa ñuy wax sàmm jikko yi, ànd lañ njëkk a wax. Loolu mooy principe bu Ànd Sàmm Jikko Yi. Nañu ànd. Ànd mooy kan? Mooy ñoo xam dañoo wutee luñ gëm, wutee pas-pas, wutee gis-gis. Waaye yooyu yëpp quand même ci biir xeex bi nañ ko teg fële, ànd, bañ di kii li nga xam ne nag mooy sa différence wala sa défaut morom, nga jéggal ko ngir intérêt xeex bi ak danger bi ñu ne. Parce que liñ naan tey ku ci sa kër di lakk, nit ñi ñëw, dëkkandooy ñëw di la ko fayal, doo naan man siwo bi du dugg sama kër ak siwo bu mel nii. Yow lu la ko fayal da ngay jël. Tey jii nag l'islam, diine geeg yépp en général dafa nekk en danger. Kon jar na rek lépp lu ñu wutale nañ ko teg fële ba jóg ba fay daay bii nga xam ne danger bi nga xam ne suñu doom yëpp ba moytu ñun wóoru sax ñu mucc ci, parce que am na suñu morom yoo xam mucc ñu ci tey. Waaye nag génération bi ñëw moom Lañu leen jox yëpp mën na lañu la liggéey depuis de maam ya mën na ci nasaay.
day jafe lool.
Kon tey ji yii yëpp daf c'est pour di ñu déconcentrer, pour ñu bañ a concentré wu ci liggéey bii nga xam ne ñoom dérangé na leen. Tey ji Ànd Sàmm Jikko Yi, kaaw Ànd Sàmm Jikko Yi yàgg na Élysée di ci réunion ba ñu teree fii ndaje franc-maçon yi. Waxuma la, waaye ba Élysée dañ ci def ay réunion, def ci ay déclaration.
Contre
Loolu ay dem benn doon bay jël ay menaces ak ay sanctions. Kon ça veut dire que ni mbooloo mi yëngal na leen te am na effet, am na résultat. Résultat boobu nag li ko indi, secret bi yëpp ànd la. Dañ ànd parce que ku ci wéet rek amoo doole.
Corriger les imperfections bi tax féewaloo mën a am, ñu teel a recoller les morceaux.
C'est ça, parce que imperfection yëpp seytaane moo koy duufal sa kii. Tey di man li ma booleeg Babacar mi moo ëpp junni yoon li ma tàqaleeg yow. Yow Aïda, li ma booleeg yow ci ngëm-ngëm moo ëpp junni yoon li ma tàqaleeg yow. Waaye maanaam 99% dañ koy bokk, waaye 1% bi ñu wutee rek, seytaane ñëw duufal ko.
Prox lu foofu nag.
Ni non, yow yaa Aïda mi mun leen composer parce que moom lii, parce que moom lee. Loolu du ñun, seytaane la. Seytaane nag boobu la ñu war a toroxal te alhamdulilah reconnaître de réussir nañ ba toroxal ko ci Ànd Sàmm Jikko Yi. Ndax foo xam ni da ngay gis comme ni ko waxee, murid, tijaan, chiite, ibaadu, yëpp ñoo xam ni en temps normal sax am na ci kuréel yoo xam ni en temps normal daanu ñëwoon nangoo toog, waaye bu ñu nee Ànd Sàmm Jikko ñoom ñëpp dañu nangoo ñëw toog ànd ci combat bi, ku ci ne indi ci partition bu am solo. Loolu laa bëgg ñu concentré wu ci. Suñu noon du jullit yi, ah jullit sàngam li, jullit sàngam, concentré wu ba jeexal ci, ñu jeexal ci kii. Ah, seen noon tamit du Cheikh Omar, mais sunu noon alxuraan wax nañ ko, mooy sunu noon bi gën a tar mooy Iblis, seytaane.
Pourquoi Colicot?
Seytaane nag léegi dafa am tey ay ñu koy jàppale.
Pourquoi Pourquoi Colicot, sëñ Adama? Colicot beneen collectif la bu ñu teg pour la libération de Cheikh Omar. Est-ce que ñooñu noonu dañu ñu woon sëkk ànd ak Ànd Sàmm Jikko Yi ngir kon combat bi gën a mën a rek gën a teel a maanaam ngeen jot ci li ngeen xamante ni moom ngeen bëgg? Pourquoi ça? Parce que dalal nañ fi ñenn ci ñoom tey, gis naa ci kenn ci ñooñu toog nañ fi, jàpp nañ ni donte yéen engagé wu ngeen ngir xeex ngir mu génn prison, ci yéen la bokk, mais la leen waroon dëgg des na, parce que dafa mel ni da ngeen ciy demee avec des pincettes ci xeex bi.
Ah, en tout cas de tey boo demee ci njabootu Cheikh Omar, waxuñu loolu. Te di nag nit doo taxawu ci dara ba pare di ko wax ci mbedd mi. Waaw, ñoom li ñuy wax mooy Ànd Sàmm Jikko Yi gàcce ngaalaama. Ba démb rek maa ngi woon këram, maa ngi woon ak soxnaam. Waaye tamit ñun bokk nañ ci njëkk a jël Ànd Sàmm Jikko Yi ñaari avocat ci saa si. Bu marché bii wax bu vendredi bi Maa ngi foon ak sëñ Babacar Mboup, waa Ànd Sàmm Jikko Yi ñoo taxaw taxaw ni dañuy génne xale yi ba ñu libéré leen. Ñoom ñu def ay déclaration, loolu rëy lool ci ñoom. Donc da di toujours rek système bi mooy kaaw Cheikh Omar bi dañ ko teg pour diviser jullit yi, pour ñu nekk fa di sànnante ay xeer. Yow boo defee 10 ñu ni doyul, 20 nga war a, boo defee 20 ñu ni doyul, 100 nga waroon def. Loolu yëpp système mu seytaane la.
Pour diviser.
Pour diviser rek. Waaye ku ci nekk ñun ku ci wéet yaa ngi seedeel sa morom ni fi mu ne def na ci le maximum. Te it am na loo xam ni ba léegi bëgg nañ ko vérifier, mooy bëri nañu dem tey visite. Man mii dem naa visite Cheikh Omar. Ñeneen dem nañu. Maa ngi fa dajee ku ñuy wax Sëriñ Mbay Si, Sëriñ Si Mbay, kooku jarbaatam la ak yooyu. Da nga fay yendu ba ngoon wane sa autorisation te duñ la bàyyi nga gis Cheikh Omar.
Ah bon, lu tax loolu?
Loolu nag moo ma ca càmbar. Loolu tamit teg nañ ci, ñu ngi ci def suñuy investigation, mais moom wóor na ni moom sàkkuwul loolu. Maanaam bañ ko laajee dafa ni régisseur bi pare naa recevoir képp koo xam ni soppe nga wala am di jàmm, ma xam la ak ma bañ laa xam, koo xam dem nga ba wuti autorisation de visite ñëw di ma seet. Mais da ngay ñëw ñu naan la lii di la wër wërloo naan la mën a Voilà, pour mu am ay visite.
la ci moom ngir mu am ay.
Tey jii nag li ñu gis mooy ñu ngi ko koy xañ, parce que du man du benn, du man rek du ma exemple, waaye y a plusieurs ñoo xam ni dem nañ fa, waaye ñu wax leen même chose.
Dañ leen koy dakk.
Dame Mbodj dem na fa. Ak ñeneen ak ñeneen, waaye ku ci dem it dañ la naa mënoo ko gis parce que lii ak laa di la wax alibi yoo xam ni taxawul. Loolu nag di ko xañ ak xam boobu. Loolu tamit bokkul ci dictature la bokk. Waaw, nit ki tamit bu dee diffamation da ngay ñëw ci saa si ñu jugé la, nga dem. Mais diffamation lu ci dar téye pour enquête lu mat presque 2, 3 mois. Isolé ko ci cellule mel ni terroriste boo xam ni rey na ay millions de personnes.
Donc Cellule bu mu nekk moom kenn la.
Non, je veux dire moom maanaam régime carcéral bi ñu ko teg nii.
Waru ko woon am.
Waru ko am. C'est-à-dire tey même ki nga xam ni mooy intermédiaire famille bi war di ko gis, fi mu ne depuis quelques semaines dañ ko xañ, mënu koo gis.
Famille am.
Ma ni la man sama kaaw bopp laay joxe, maa fa yendu ànd ak ay jarbaatam, ñu ni leen doo leen ko gis. Loolu te régime la boo xam ni c'est pas approprié.
Te joxuñu leen benn explication moo waral que ni munu leen koo gis.
C'est-à-dire Liñ ma wax rus naa ko wax fii.
du benn explication. Ah bon.
Waaw, rus naa ko sax wax fii parce que boo ko waxee ñoom seen bopp mën nañu dafa banal ba nga xam dafa bidon ba nga xam ni mën nga ko wax sax ñu weddi ni la waxuñu la loolu. Te xam nga comme amoo enregistré woo leen bañ koy wax. Tey ji mais motif bidon boo xam teguñu ko fenn lu dul ci bakkan. Loolu nag aussi war nañ ko delloo àqam pour nit ñi di mën a jël di am ay visitam, ay mbokkam, ay njabootam dañ ko soxla gis, ñu mën du ko gis. Ay am di jàmm am xaritam dañ ko soxla gis, ñu mën ko gis. Waaw, xaj na nag tey bëgg nañ ko gëmloo ni xaj na kenn ñëwul seet si la. Dégg nga, parce que ñëpp gis nga dañ laa abandonné, dañ laa seetaan. Xam nga loolu aussi système la peut-être pour décourager nit ki. Mais en échange aussi ñi nga xam ñu ngi ñëw di ko gis, ñu lay gëmloo ni moom moo ni bëggul gis nit ñi. Fekk boobu c'est pas vrai, c'est pas vrai. Am na ko mu jokkool waxaat ko semaine bii. Am na ko mu koo xam ni gisante naa ak moom exceptionnellement, ki nga xam ni moom rek moo jot a gisee ak moom, ni na ko ñi fiy ñëw ñëpp yëguma leen. Te man dama ni woon képp visite nañu ñëw ndax pare naa pour recevoir visite yëpp. Waaye des dizaines des dizaines de personnes ñu ngi leen di renvoyer. Loolu tamit c'est pas normal. Te loolu war nañ ko réparer. Parce que citoyen la, dafa am ay droit am, te bu dee fii pays de droit la, war nañu nit ku ne nag loo mënti def it quand même sa droit juridique ñu respecter la ko. Te lii dafa bokk ci ay droit am fondamental. Loolu nag lañ bëgg tamit ñoom ñu réparer ko te bàyyi la ñuy def.
D'accord. Alors dafa mel ni lu ñu cërale woon ci waxtu jeex na. Sëñ Adama, amoon nañ mbégte bu baax. Xanaa ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak ñi ñu doon seetaan.
Li ñu tàggatoo daal mooy Idrissa Gana Gueye joxe na exemple bu rëy rëy rëy. Ndax koo xam ni yow ay milliards ngay gagné par an ci tubaab yi.